Asalaamaaleykum mbokku internetu Khass TV, nuyu nañ leen, ziar leen, di leen wax ne ñëwati nañ seen beneen numéro, l'émission Vedette. Vedette nag, boo ko déggee, nekkal ndaanaan, marquel sa empreinte. Tey dañoo seet si koo xamante ne jeune entrepreneur la, muy ndaanaan, nekk koo xam ne ku gëm boppam la, nangoo liggéey. Mais laataa ñu koy jox, dañuy nuyu àddina bi, di ziar ñi nga xamante ne ñoom ñooy faral di seetaan saa su ne suñu télé bu mag bi di Khass TV, di leen baalu ak ci koor gi te di leen baal ak di leen wax ne leen daal vraiment am nañ mbégte, contentement bu rëy a rëy rëy. Gis nañu nit ñuy taxawoo, nit ñuy soutenir, kontaan nañ trop. Mais damay jox Boury mu daal di nuyoo, ñu dugg ci émission bi. Boury, nuyu nañ la.
Yaa Rama, maa ngi lay fay, di la ziar bu baax, di am yaakaar ni yaa ngi ci jàmm. Dalal ak jàmm fii ci Mariste.
Ay ci Boury, ñu ngi lay fay, di la delloo ziar, di am contentement bu baax a baax ci dalal bi ñu la dalal suñu émission bu mag bi nga xam moo di Vedette. Vedette nag, ndaanaan lañ wax, marqué sa empreinte. Ñu ñëw seet si la, ànd ak suñu équipe bu dynamique, ñëw seet si la. Tey bëggoon nañu xam carrément kan mooy Boury.
Waaw Rama, maa ngi lay remercier ci question bi, di la jaajëfal bu baax. Waaw, Boury benn jeune femme entrepreneur la, di yëngu ci domaine yu bari bari, jaar fu ne, dugg ci lu ne, jaay lu ne, vraiment nekk une femme brave, di entreprendre, di jàpp ci taux de chômage dëkk bi, di créer ay emploi. Bien vrai que nag dañuy doog a door, mais ñi ngi jéem rek, di ñaan Yàlla, Yàlla sunu borom teg ci loxo, gën ko yaatal, bu ko defee ku ne gis ci sa bopp. Waaw, dañuy yëngu ci domaine yu bari bari bari, wax dëgg Yàlla. Ba tey ñu xëy ubbi agence de nettoiement, di ci recruter ay nit, ñu ciy liggéey, di ci dóor waar, waaw.
Agence bi, bëggoon nañ xam agence de nettoiement comme nan ak nan, ak képp koo xamante ne ni intéressé na la, nan ngay def ba egsi si Boury, genre yooyu quoi. Bëggoon nañ ko expliquer ñu gën a clair.
Waaw, agence la de nettoiement boo xam ne dañuy yëngu ci lépp luy raxas ba mu set, defaral la sa kër ba mu set, defaral la sa bureau ba mu set. Dañuy nettoyer fépp fu waay bëgg rek ak fu ñu waay woo rek ñu fekk si la, defaral la sa kër ba mu set, ranger la, soo bëggee ñu toggal la. Waaw, nettoiement daal mooy sunu spécialité.
Boury, lan moo la dugal ci loolu?
Waaw, li ma motiver bari na Rama, comme ni ma koy waxee rek ci émission yi ma jot a jaar yépp, ndax nit ku ne war ngaa xool lan nga mën a apporter sa réew, mais bul toog ne sama réew lan la ma war a defal. Li ma motiver nag bari na, parce que man ak jànk yi, man ak miina daan doole yi dañoo yàgg, ndax dama leen di fréquenter, dama leen xam bu baax a baax. Dama daan nekk di leen utal liggéey. Léeg-léeg dañuy ñëw: "Boury, utal ma liggéey, gisoo ku soxla liggéey?" Genre xam nga mi ngi noonu yooyu, ci affaire yooyu noonu ñoo ma motiver. En plus may côtoyer ñoo xam ne dañuy liggéey ci nettoiement, du coup sunu waxtaan yu bari ci loolu lay tëdd, ci loolu lay nekk. Waaw, loolu moo ma gën a motiver, ma ne pourquoi pas man ma créer sama agence su bopp, di ci recruter ay nit, participer ci sama développement réew, wàññi taux de chômage. Voilà, loolu ci li ma gën a motiver ci la bokk.
Bëggoon nañu xam nag yii ngay wax nii. Bon, yi ngay joxe nii, agence yi, hôtel yi la, restaurant yi, wala bureau yi, wala nu mu demee exact, lan la? Dañu bëgg nga expliquer ñu pour ku soxla nga xam ne carrément li moo ko tax a jóg.
Waaw Rama, agence bi li ñu tax a jóg mooy defar kër yi ba mu set, nettoyer kër yi. Ku am sa kër bu xamante ne da nga bëgg ñun defaral la ko, entretenir la ko, yaa xam noo ko bëggee, bu fekkee tous les 2 jours wala chaque jour wala une fois dans la semaine, yaay xool ni nga ko bëggee ak ci bërëb bi nga nekk. Bu dee pharmacie la, bu dee bureau la, bu dee immeuble la, bu dee grande ménage aussi dañ koy def, grande nettoyage yi, grande surface, ñu nettoyer la ba mu set ci anam bu mucc ayib, ba nga am ci satisfaction totale ci sunu liggéey.
Loolu am na solo. Léegi ñi nga xam ne ñoom ngay embauché ñuy liggéey, contrat la wala du contrat?
Pour l'instant defaguma contrat parce que damay doog a commencer moo tax. Waaw, mais képp ku may jël dinaa la former, xool sa liggéey, dinaa la former daal ba mu leer ma ne fu ma la yóbbu it doo ma teg gàcce. Maanaam li nga warloo ci liggéey bi di nga ko def na mu mel ba mu mel noonu, ma doog a lay jël nga liggéeyal ma.
Loolu am na solo. Bëggoon nañ tam xam ñi nga xam dañ leen di jël, dañuy yóbbaale seen pièce d'identité, parce que ku ne xam ne dëkk bi dafa doy waar. Donc lu ne xew na fi, nit mën na ñëw ne dafa bëgg liggéey, fekk leneen a ko yëgal. Yooyu risque yaa ngi koy dund wala?
Waaw, lépp loo gis rek danga ciy jël say matuwaay, comme ni ma koy waxee. Donc képp koo xamante ne maa ngi lay jël nga may liggéeyal, déjà dama lay xam ba noppi, parce que bëgguma sax di jël koo xam ne xaw ma la. Su ma la xamul it, dina ma jaral ma def sama enquête de moralité, xool yow yaay kan, Parce que le fait que ñu lay yebal ci kër jàmbur te xaw ma sa jikko, xaw ma nan nga mel ak dëkk bi ni mu mel, cas de vol yi, xam nga, waaw, risque yi aussi bari na trop. Donc dinaa jël sama temps daal, gëstu la bu baax a baax balaa ma laa yebal fenn, tàggat la ci liggéey bi, jàngal la liggéey bi, xool sa capacité ndax mën nga ko wala mënoo ko, dooga laa yebal ci kër nit.
Tey jii koo xamante ne dafa toog bëgg a contacter Boury, nan lay def?
Waaw, ku ma bëgg a contacter yomb na, da ngay jël sama numéro rek, après dinaa ko joxe, nga woo ma 77 386 93 01, wala nga woote ci fixe bi 33 827 29 17.
Boury, bëggoon nañ tam ñu wax ci ñi nga xamante ne buñ déggee ne liggéeyu jànk la rek, duñ ko valoriser, maanaam dañuy mel ne dañ ko xeeb. Yow en tant que jeune nga am idée bi ñëw dugg si lii, bëggoon nañ nga waxtaan ak ñii te xam ne liggéey, man pour man boog, liggéeyu jànk dafa nekk loo xam liggéey bu noble la, parce que yow mi nga xam ne yow yaa dem ba réaliser lii, donc yaakaar naa am nga si expérience moo tax nga def ko. Donc lan nga leen di wax ñoom ñi nga xamante ne ñi ko bëgg ak ñi nga xam bëgguñu ko, waxtaanal ak ñoom daal?
Waaw Rama, liggéeyu jànk, man duma it bëgguma sax terme jànk, man je vais dire mii na daan doole. Gisuma liggéey bu ko gën a noble, ndax daan sa doole rek la, ñàkk tedd, ñàkk jëriñu, ndax li ngay xeeb sa morom mi ngi ciy tedd, di ci faj soxlaam, di ci teral ndeyam, di ci xam nga lii ñu naan làmb sa soxla, làmb sa poche, faj ko ci saasi, jar naa liggéey liggéey ba dee. Ndax benn liggéey jarul xeeb, ndax Pël Fuuta bi toog teg ay fruits di jaay, yaa ngi xeeb li muy def, moonte moom mi ngi liggéey, mi ngi daan dooleem, ndax jëlul alalu jàmbur, sàccul, fenul. Donc jànk moom mii na daan doole, gisuma liggéey bu ko gën a noble. Te xale yi, nettoiement bi, bon, am na ñoo xamante ne bëgg nañ ko, am na ñoo xam ne it dañ koo xaw a ragal ndax liggéey doole la. Waaye lépp loo gis rek, lépp loo gis rek mu doon loo xam ne sa daf la lew rek, sa doole bii ngay daan rek, ñàkk jëriñu rek, jar na ko. Te liggéey bu noble la, gisuma lu ko gën a noble. Te ñun ñëpp ay jànk lañ, ndax ki toog ci bureau bi jànk la, am na patron bu koy commandé. Boo ñu fekkee suñu biir kër yi ñu tinjoo suñuy sër, ay jànk lañ. Kon ñun ñëpp ay jànk lañ, ay miina daan doole lañ.
Ay ca loolu am na solo, waaye bëggoon nañ tamit nga ñëw ci côté bi nga xamante ne moom moo di, parce que sànq maa ngi lay laaj lan moo la motiver ba nga dugg si. Nga ne da ngay fréquenter ñoo xam dañ koy liggéey. Bi nga ko dalee liggéey ba léegi, yow gis nga ci njëriñ, am gis nga ci avantage, lan moo tax daal nga concentré ba mu jaral la yow bu ñu la ci invité da ngay am contentement bu baax pour accepter invitation boobu?
Waaw Rama, liggéey bi may liggéey nii, wax dëgg Yàlla, dafa nekk ci man mbégteel, ndax bu dee benn nit sax bu ci fayeeku rek, loolu mbégteel la, ndax jeune bu nekk rek war ngaa participer ci sa développement réew, comme ni ma ko waxee, ndax ñàkk liggéey bi ci réew mi metti na. Nit ñi foo tourné ñi ngi wut liggéey, damay wut liggéey, damay wut liggéey. Man ñaata nit ñoo may woo di ma laaj liggéey, mënuma leen sax compter. Waaye bu dee ñett rek sax ñi ngi liggéey ci man, ma leen di fay, ah, dool di sant Yàlla, wax dëgg Yàlla, ndax Sénégal moom taux de chômage bi moom dafa doy waar trop, dëgg Yàlla. Waaye xanaa ñu jéem rek, ñu jéem rek contribuer ci développement réew mi rek, di créer emploi, xale yi di ci liggéey, ndax liggéey bi moo gën lépp, moo gën taxawaalu, moo gën dugg lu sa yoon nekkul, moo gën jël alalu jàmbur, moo gën def naka sudul noonu. Liggéey daal moo wóor, li ñu naan seul le travail paye.
Loolu am na solo, mais dafa am ñoo xam ñu ngi la ciy jàppale, gis nga ñoo xam ñu ngi la ciy soutenir, wala yow rek yaay demal ak sa propre moyen?
Waaw, ñi ma ciy jàppale moom, wax dëgg Yàlla, bari nañ, ndax bu ma limee rek juum, ndax léeg-léeg nga toog nit woo la ne la diwoo ma booleeg yow, xam nga loolu rek dafa neex. Waaw, da ngay toog rek jël sa téléphone sonné, nga wuyu, ñu ne la diw moo ma booleeg yow. Xam nga ñu bari dañ ciy jàpp. Waaw, sama xarit bi taxaw sëy ni mi ngi may jàppale bu baax a baax ci côté bépp. Mën naa ne sax moo ma formé. Waaw, moo ma formé ci liggéey bi, moo ma ko jàngal, ndax moo ma ko gën a maîtriser, ndax moom ci la nekk, liggéey na ci pendant des années, wax dëgg Yàlla.
Kon ça veut dire liggéey bi am na xaalis.
Waaw, tane na rek, ñu ngi suturlu rek, ñu ngi suturlu rek, di sant Yàlla bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla mu gën a yokku marché yi, gën a yokku liggéey bi, gën a saawaan baawaan ba ku ne xaj ci, ba ku ne mën cee jëriñu, ndax ñaan nañu Yàlla mu yaatalal ñu lii ñuy def, ndax bu ko yaatalee rek ku nekk di nga ci jëriñu, ah waaw, surtout jigéen ñi, ndax taux de chômage bi metti na trop. Rama, Rama, chaque jour ñaata nit ñoo lay woo di wut liggéey? Da ngay dem ba sa yaram day daw, dëkk bi metti na.
Waaw Rama, maa ngi lay remercier ci question bi. Posé nga ma question bu ma neex parce que dafa nekk question actualité. Wax dëgg Yàlla, diggante jànk yi ak patron yi moom, chaque jour day am problème. Day am problème ci payoor bi, day am problème ci liggéey bi, day am problème ci fépp ak fépp ak fépp. Ndax du question damay jëlal part jànk yi sax, waaye war nañoo gën a am ci ñoom yërmande, gën a valoriser seen liggéey, ndax gisuma liggéey bu ko gën a seen vraiment. Ndax nga xëy nekk ci kër suba ba ngoon, nekk ci liggéey bi, yaa ngi ci togg bi, yaa ngi fépp. Kon luñ la fay doyul, luñ la fay doyul, kenn amul sa fay. Ndax boo ko doon defal sa bopp di nga xam ne kon lu metti la. Mais toujours y a problème parce que patron bi la muy fay ak jànk bi li muy laaj toujours du correspondre. Patron bi bëgg na jànk bi xëy defaral ko kër, defaral ko ay doomam, toggal ko añ, toggal ko reer, te la muy fay jànk bi ak la mu koy liggéeyloo du méngoo. Moo tax diggante bi du mën a ratax noonu, ndax yaa problème ci côté yépp. Ndax nit ki boo koy liggéeyloo lépp lépp lépp, war nga xam valeuru liggéeyam, nga fay ko kon salaire bu équivalent ak la muy liggéey. Wax dëgg Yàlla, côté boobu moom metti na torop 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 ci côté jànk yi. Jëluma nag seen part, patron yi samay xarit lañ, mi na daan doole yi samay xarit lañ, mais liggéey boo gis rek am na àkkam. Waaw, war nañoo gën a daal respecter seen àq ak seen yeleef daal. Vraiment jànk yi sonn nañ trop ci kër yi, yenn nañ leen sax lu bopp àttanul, dëgg Yàlla, waaw.
Loolu am na solo. Am na ñoo xam ne sax dañuy jël jànk jàppee ko koo xamante ne maanaam bu ñuy lekk du bokk ak ñoom lekk gi, wala duñ ko jox. Ba pare li ci gën a metti mooy buñ la waree fay yow ba le 10, léeg-léeg ñu jël la ba fin du mois ñu daal di dàq la, jël keneen. Pour lan loolu? Loolu tam bëggoon nañ nga wax ci, comme yow ci loolu ngay.
Loolu moom lu méttee ngi noonu, ndax léeg-léeg sa nga gis ku la jël sax 3 fan, bomb loola kër gi yëpp ba mu set, dàq la, ndax ne la dangaa sàcc sama nangam. Ñu leen di jiiñ sàcc dafa bare. Buñ la jiiñee sàcc jaare fa duñ la fay. Léeg-léeg ñu liggéey loola boo weer dee duñ la fay. Waaw, problème yooyu yëpp jànk yi ñi ngi koy jànkoonteel te amuñu fuñ koy jooyee. Heureusement nag ba ñoom am nañu seen association léegi boo xamante ne mi ngi leen di jàngal daal seeni droit. Wax dëgg Yàlla, metti na torop, lu ne ngay gis. Am na nag patron yoo xamante ne wax dëgg Yàlla moom respecté nañu jànk, dinañ la fay salaire bu baax, duñ la ber, dinañ la li ñuy lekk ngay lekk, li ngay naan ngay naan. Waaye aussi am na ci ñoo xam ne moom wax dëgg Yàlla, li Yàlla xam doy na. Li ma gën a neex sama àddina, léeg-léeg ma toog nit seede ci man loo xam ne, wala mu wax ma loo xam ne, wala mu def ko ci vocal, ñaanal ma, di ma ñaanal, di ma ñaanal, di ma ñaanal, ba man fi ma toog samay rongañ day tuuru. Ay nit yoo xam ne peut-être defaluma leen dara, parce que fii moom wax dëgg Yàlla, fii loo fi jox nit am na ko, mais ni ñuy waxee ci yow di ko wax foo fekkeewul, vraiment émotion la boo xamante ne dama naan lu ma baax benn rek naa ko gën a tripler, ndax baax rek moo am solo. Lu waaye di jëndee baax, baax rek moo ko gën. Li ma gën a nakari, bon, booy nekkee jeune femme entrepreneur, dina bari loolu ñi nga xam ne duñ la gëm, duñ la gëm, duñ la wóolu. Waaye lii tax ñu gëm la, yaa koy liggéey, ñafe ko. Ndax boo ñëwee ne leen lii laa bëgg a def ak lii ak lee, am na ñoo xamante ni dinañ la encourager, motiver la nga jéem a dem de l'avant, nga jéem a dem ci kanam. Mais dina ci am ñoo xamante ne dañ lay teel a freiner, teel la décourager loo, ne la ah loolu moom mbaa di nga ko mën a def, ah loolu moom est-ce que dina sotti? Waaye da ngay gëm sa bopp rek, gëm sa bopp, wóolu sa bopp, wóolu li ngay def. Ku yàgg ci teen rek baat fekk ci la, fekk si la fa. Te loolu dama ko yàgg a gëm. Waaw, nit ñi daal, ñenn ñi daal ak ñi ma ko sañ a wax daal, duñ la encourager trop noonu daal, parce que dañ lay desee gëm, dese la wóolu. Léeg-léeg sax nga ñëw wax nit dara, ñu ne ah loolu moom est-ce que dëgg la? Duñ la wóolu daal, nit ñi duñ la wóolu ci dara. Mais yow yaay ñafe yow tey moom mooy loolu. Ma ne ko yow yaay ñafe, fexe daal ba nit ñi wóolu la, ba gëm la.
Loolu am na solo. Ñu bëggoon nga tàggatoo, en plus nga remercier ñi nga bëgg a remercier, wax tamit endroit bi, sa kii bi fu mu nekk tout juste Maris ci fan, numéro de téléphone yi ak ku la soxla nan lay def ba jot lay, tout ça, ak yan heure ngay disponible.
Waaw Rama, remercier bi moom dama naan maa ngi gërëm ñëpp. Waaw, ku lim rek juum. Maa ngi gërëm ñëpp ñi may seetaan, ñi nga xam ne xàmmee nañ ma, ñi ma xàmmeewul, ndax YouTube moom vraiment ñëpp a koy suivre.
Waaw, maa ngi gërëm ñëpp, fu ma limee rek desal. Adresse bi Mariste la, ci ginnaaw Auchan bi. Ku ma soxla nag ma woo ci 77 386 93 01, fixe bi 33 827 29 17. Ku ma soxla daal, boo ma woowee rek di nga ma jot. Sama numéro moom fayuma ko, connexion baa ngi tàkk. Ku amul crédit mën nga def vocal, dinaa la répondre, parce que am naa kii daal, message yi moom duma ko tànkamlu. Waaw, message bu ma gis rek dama koy tontu à temps. Voilà. Ku fi bëgg a ñëw aussi, boo ñëwee ba ci Mariste, ci côté Auchan bi rek, boo ma woowee rek dinaa la tettal ba nga yegg si, incha Allah.
Bëggoon nañ tamit ñu ñëw ci tey, par exemple ku yor entreprise am bëggoon contrat de travail, maanaam mu embauché la, yow nga nekk, non, non.
Question c'est simple. Ku bëggoon.
Non, non.
Ku bëggoon, ku am, ku tey ko yoroon entreprise am, bëgg liggéey ak yow, ku signé contrat, nan lay def? Mooy final. Question bu c'est simple.
Concentration.
Waaw, c'est bon.
5, 4, 3, 2, 1, 0.
Allo Boury, ku yoroon entreprise am bëggoon signé ak yow contrat de travail boo xamante ne day ñëw pour nga koy jox ay bon mu lay muy liggéey ak yow, loolu tey ku ko bëggoon naka lay def?
Waaw Rama, ku yor sa entreprise, boo ñëwee, boo ñu contacter, ñun waa Espace Clean dinañ la defaral contrat. Yaa xam ndax contrat à durée déterminée nga bëgg wala indéterminée, yaa xam ni nga ko bëggee rek. Waaw, ñu defal la contrat, yónnee la suñuy agent, ñu nettoyer la sa entreprise. Waaw, nettoiement bu set, bu jaare yoon, bu mucc ayib. Waaw, ba daal kontante ngay am saa su ne, dinañ ñëw heure, wàcc heure. Waaw, lépp daal loo bëgg rek, bu ñu waxtaanee ba juboo rek, incha Allah dinañ la ko defal daal ba nga am kontante ci ñun, ci sunu liggéey.
Mbokku internetu Khass TV, nee naa leen comme d'habitude, ah, émission vedette la woon ak ndaanaan. Ñu ñëwoon fii Mariste seet si woon koo xamante ne moo di Rougui, yor agence am, nekk jeune gëm boppam, ah, Boury nangoo liggéey lool, macha Allah. Ñu seet si woon ko, déggoon ngeen waxtaan bi, yaakaar naa ne lim leen wax am na solo. Te may wax na képp koo xamante ne yor nga sa entreprise, amal si moom confiance, nga ñëw seet si ko fii si Mariste, en côté Brioche Dorée bi, ndax macha Allah bu ngeen fi ñëwee seen xol day sedd, da ngeen di xam ne kii liggéey rek ko tax a jóg, gëm boppam. Numéro téléphone bi nag mu ngi nekk 77, ah, 386 93 01, 33 827 29 17. Donc numéro téléphone yaa ngi noonu, dina jaar si baaru écran bi. Bu ngeen ko soxlaa da ngeen koy contacter rek, après moom mu daal di jabal ci saa si, vite fait et bien fait. Ah, allez, merci, je vous donne rendez-vous à la prochaine, bye.